Xanaa da ngaa xamul ne yow bu suñu leen ñaanee la jabar wala ñu leen di maye, yéen ñii ñëpp, seen papa ji mooy jiite.
Moo.
Mooy ñaan wala mu maye imam xutba.
Pa, bugguma sax mu ñaanal ma jabar parce que duñ ko may ki ñaata yoon lañ ko delloo ay gróom.
Déedéet dégg.
Mais père, yaa togg lii? Mais papa Ngor mel na lii. Mais xoola père, su may takk jabar yaa may toggal.
Yaa jël sa baay daf ko chef de cuisinier. Yéen lu tax ngeen xamante rek ku dugg waañ rek ngeen góor war a dugg waañ.
Jógee safle.
Ah.
Doudou, bàyyi tooñ.
Non.
Doudou. Papa añal.
Non, añ leen, baax na, man baax na.
Ah, lii moom ëpp naa gedd.
Mais père, naka mu?
Mais kii du sama sàcc bi.
Ah mais père, gis nga de bàyyi. Mais père, yow waruma woon wax loolu parce que yow maa la sokki.
Eh, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Yow sàcc bonheur nga. Yow ko sàcc mu am alal.
C'est ça le problème de.
Wala tax du ngeen am yaram.
Ak tamit li ngeen di dóor moo bari, moo tax duñ am yaram. C'est ça, xoolal ni ma toll.
Ah, ok. Boy ak a gaaw kii.
Major, kii sa papa la. Mais père, doy na nag.
Kay xam yéen a yem.
Ah, danga ma ci boole. Père, war nga arrêté.
Wax ak man di ma jëmal ay paaka. Gént naa nga jàmm de.
Duma la jam, dama lay suul.
Ñi dañuy caaxaan ba rey ma, loolu laa dul nangu.
Pont bi laa naan loon nuut nga xam pont bi laa lay jam.
Wax naa wax a wax a wax ba ma ni xooñu xëdd. Um nañ ma.
Ah, baax na.
Te bokkul ma lii rek jogo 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 jogo. Lii bu doon garab sax dee na. Ti maas pas di ñebe tubaab.
Yow kay añal rek.
Minoo sax taabal ñebe tubaab. Li ma leer ba leer de, dangaa yërëm Elena ba rete bal bi.
Di rate rek, rate rek ci attaquant, rate rek. Démb démb bii nga ci mujj bii bilaay.
Xamoon naa ne di nga doo dugal bal. Jógee, c'est quoi ton problème?
Te loolu bu duggoon rek day rafetal sama réputation ci sport.
Amee jógee, man boo ma xoolee nii publicité quoi laa man, lan laa man?
Publicité poobar nga man, poobar.
Waaw, doo ñëw ma safal la.
Turu sa turu.